Gis à part teleem daa bàyyi ñëpp, sama rakk ju baax ji Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Lalla, sama xarit, borom Sunugal 24 ans, bëgg ma ba mu jeex tey.
Mag ju baax ji, sama mag ju baax.
Sama mag ju baax ji. Tey nag da nga ànd ak sama papa ju baax béy di muy sama xarit ca Sene People. Publicité wu ma, waaye fa lañ jàppante woon. Sama mariage moo ma njëkk a defal interview, waxtaan ak man, laaj ma ci sama carrière. Sénégalais yi, lu bari lu ñu xam ci man, moom ak Medoune Diouf bu TFM am nañ ci part de responsabilité. Maa ngi lay nuyu bu baax, Lalla, sama mag.
Nga gisee bés bi tey?
Waa, sant Yàlla, ndax comme ñun dañ ñu xam ci beneen côté bi, bu ñu wootee tey lu mel nii di sargal suñu wasila yi nu am, war na te lii Ndeye Gueye yàgg na ko def. Boobu mi ngi fiiñ mi, boobu man mi maa ngi gazel, muy woote di sant sëñ Fallou. Moom nag danoo bokk lu bari. Sëñ Fallou mi nga xamante ne moom la wooteel cant gi te kooku moom ku fayul bor, ku mayewul it war a mën a fay bor, te sëñ Fallou ku ne war na ko Moo waral sama teewaay fii si bâche.
Nanu maase ca déglu. Ñu jox jàmbaari sëñ Touba ji. Mu feeñal yéeneem. Kon bisimilah, sëriñ Fallou Tine, na ñëpp déglu.
Yan kàddu nga koy dénk ci li mu desee ci aar bi?
Waa, li ma koy dénk rek mooy aar bi ñun ñi sa desewuñ ci dara, jeex na ba pare, ndax waykat bu mag bi waxoon na ko: jën yu mag yi jeex na, yabooy bi rek a fi des, ku jiiroo di nga fot. Comme mi ngi jéem, nañ ko encouragé te ñaanal ko ci place am bi, Yàlla defal ko ci jàmm, Yàlla may ko mu yeggali ak sagoom, Yàlla bàyyi ko borom këram ci barki Cheikh Mouhamadou Fadal mi muy tàntal. Loolu rek laa koy ñaan.
Fatou Waré, sénégalais gëj nañ la gis nga toog ci sa télé, génn toog fenn, lan moo waral loolu?
Waa, kuy génn télé chaque jour, wutoo ci télé jàmbur dara, te damay génn télé chaque jour. Xam nga Boubacar ba daf maa teg ci ruq ne ma toogal nga liggéey. Comme maa ngi génn télé chaque jour, su ma amee envie wax dara, mën naa ko wax si sama télé. Sama image dama kaa jaay Boubacar, ku mu séddalewul doo am. Xew baa ngi noonu.
Mariage kañ, mariage kañ?
Mariage.
10 millions yeeg 7 millions.
Mariage, man 10 millions yeeg 7 millions yi ñiñ ko jox, yàlla na leen jig. Man bu ma amee mariage, kenn du ko yëg, dañuy xëy rek dégg Fatou Waré mi ngi si biir sëy bi.
Waa, jox ñu da wala am na ku fi ne wala kenn newu?
Non, day ay Lalla, arrête de faire genre. Xaw ma.
Waaw, wax ma rek.
Lalla, man bàyyi ma.
Non mais gars yi fëgg mën nañ ñëw.
Dëgg bu kenn yegg si.
Daa am ku fi ne.
C'est déjà plein.
Ñu ngi lay jaaj.
Maa ngi lay jaajëfal, Lalla, sama xarit baax kat bi, ah, sama nit, nit ku baax. Yow da ngaa baax, danga maa bëgg. Yal nañu Yàlla defal jàmm daal. Ah non, mos nañ ba pare.
C'est bon. Ayca béy di kii nag ñu toogal, kii la sénégalais yi bëgg, kii moo saf àddina, tabaarkàlla, borom jaal bi sooful kenn ngi nii. Xam nga boo jaalaan da ngay soof. Mbay sapar sapar, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Ma ne ko ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Seen chaîne bi nu mu tudd, liiral ma ko. Sunugal 24. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, tubaarkàlla. Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Tubaarkàlla.
Mbay, xam nga yow da ngay reetaanloo sénégalais ci seen biir kër ba ñuy kekku. Dañoo nekk ci koor, baalul ak.
Maa ngi baalu ak ñëpp nag, di ñaan koor gi yàlla nañ ko koor 1000 koor, 1000 koor ci barke Serigne Touba, waaw.
Waa Mbay, sapar sapar gi lan moo koy indi?
Sapar sapar day lu ma Yàlla jox la rek, ndax man lu ne def naa ko, garde naa, jaay naa singom, lu ne def naa ko te dara. Waaye sapar sapar nag sëñ Touba ma ko jox moom, falax falax ji. Maa ngi niyaare sama waa ji sëñ Fallou Diop mi muy ko baax ak borom cuub gu rafet gi ndeysaan, moom itam As Malick. Ñoo ngi leen di siyaare, ñoom ay ndaanaan lan, ameelul kenn bor ci réew mi, kon ñoo ngi leen di siyaare, tubarkalla.
Mbay, dégg naa sa jaar bi da nga doon xeex, ñu dóor la si bañ bu wat.
Non, jaal wi ak saxaar moo saaraanoon, ma doon ko téye, maanaam bi mu demee ni mu dellusiwaatee moo ma gaañ ñi, mais du ab dóor.
Mbay, sa verre yi lan la? Verre yi mi yot la wala?
Non, meeb lan, man maa ngi gis normal nga an meeb bi lan, meeb kay du ma takki meeb, sama bit leer na nañ.
Mais verre yi fii nii la wàccaale wala yaa ko defar?
Ay weer fu ñu koy defaree fii dama ko xam, xanaa montey bët yi de fii laa ko monté loo moom, waaye weeri chinois yee ma ko jox.
Mbay, naka nga gisee bés?
Bi tey.
Sant Yàlla sunu borom, sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne maanaam lu nu am mooma. Soxna Ndeye Gueye nag di ibbi palaasam bi woote ca sant Cheikh Mouhamadou Fadal, waxoon ñu ko ñu ñëw ci, yëgal nu ko, soññ ñu ko ay yoonu yoon, moo tax ñu teew ci. Ndax ñun ko tàntal Serigne Touba, boo ñu ko waxee ñu ñëw, boo ñu ko wax sax dañu ñëw, rawatina bag ñu ko waxee looloo ñu fi indi. Képp maag sama doomu nday si Abdou Nugum Nugum, di sama rakk di sama xarit, nga xam ne foo ma gis rek gis nga ko ca wet ga mu toog, sama xarital. Yàllaa nu boole. Artistes yi bari na Touba, waaye kii moom Yàllaa nu boole mu si Abdou, tubaarkalla.
Yan kàddu nga koy dénk ci lu nekk ci kanamam?
Kan?
Ndeye Gueye.
Waa Ndeye Gueye xanaa gën a góorgóorlu, ndax mbooloo mi yombut. Dan naan luye baas yomb na, luye baas yomb na. Bàyyil tuuti, luye baas yomb na, luye siège yomb na. Dan naan aw nit kenn du ko luye, nit sax danañ ko luye. Jikko ju rafet la ñu luye nit, te jikko ju rafet Ndeye Gueye moo fi dajale nit ñëpp, ndax nit ñi amuñu temps. Kon bu nit ñi bàyyee seen yitte yëpp ak koor ak ne méttee ñëw toog, da leen ko wan. Tubarkalla, macha Allah, noonu rek la demee.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Mbay, gars yi ñu ngi naan ñetti jabar nga yor, ñi naan ñeent.
Benn jabar laa yor.
Kañ ngay ñaareel?
Benn jabar laa yor.
Kañ ngay ñaareel?
Benn jabar laa yor.
Yéen lu tax ngeen ragal seen jabar yi?
Benn jabar daal laa yor.
Papa Boy Djiné day waaj takk ñaareel, yëg nga ko?
Yàlla na ko Yàlla defal barke.
Waaw, loolu di nga sapar sapar.
Yàlla na ko Yàlla defal barke.
Mais xoolal tapet bi ak a tapet.
Papa takku dara.
Eh, nugum nugum. Ayca mbokk internet yi, ba tey gis ngeen Cheikh Abdou ngi nugum nugum nangam nangam nangam. Cheikh Abdou, noo def?
Sant Yàlla rek ak di muñ. Cheikh Abdou borom nugum nugum ngay ngay forox lay 100% Bawol Bawol, 1000% sa Touba. Ma juddoo hôpital Sëñ Modou 23h30. Di nuyu nag téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp Sunugal 24, di site bu mag bi nga xam ne ku ko jàpput jàppoob site yaa ngi yor machine calcul. Sunugal 24, dem leen xoole ko, coow le bari ko na kolu, waaye kenn du yéen.
Ci na nga def rek.
Waaw, dafay nuyoo rek, maslaa rek, ndax danoo woor.
Baalu Sénégalais ak.
Maa ngi leen di ziar nag, di la ziare yow tamit, di ziare sama cameraman bu ñaawul bi, di ziare Sunugal 24 bi yëpp, di ziare sama xarit ba fa nekk, ah Eva. Eva maa ngi koy ziare moom tamit, sama xarit la, ñuy déggoo lu bare bari. Di leen kontaane bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey. Sénégalais yëpp rafetlu nañ seen liggéey. Man yu bare bari ma ko bëggee xam ci yéen laay dugg daal koy xam, macha Allah.
Lan moo nekk sa diggante ak Ndeye Gueye?
Waaw, nday sama nawle la ci aar bi, waaye sama xarit la man lu jiitu lii, parce que dañuy déggante di partager lu baree bari. Mu xewle yëkkati téléphone am wax ma ko, te man noo mën a mel boo jàppee sëriñ bi rek jàpp naa la. Te damaa defee ne buñu dee sant sëñ Fallou, boo dee murit même boo ko déggee da ngaa war a ñëw. Kon waxantuma la nag murit buñ woo ñu ne damay sant sëñ Fallou, ñëwal. Nday di sama xarit, di sama mag, ñuy waxtaan lu bare bari, bëri lu ci loo xam ne su ma ciy dugg dama koy woo ñu waxtaan ci man ak moom, lu ma ci conseil itam mu doy ma. Loolu moo tax bu ma wooyee dama ñëw. Loolu moo tax sama diggante ak Ndeye.
Cheikh Abdou mi ngi Touba wala mi ngi Dakar?
Waaw, Cheikh Abdou nag moom polyvalent la. Cheikh Abdou mi ngi ci ñaari équipe yëpp, mi ngi Royal, mi ngi Barça, mi ngi Touba, mi ngi Dakar, parce que daal fépp fu ñu xam ne buñ fa ñaqee poste bi takk bi dana fi dugg rek, ñoo nga fa. Dañuy dem Touba tourné, ñëw Dakar tourné, fépp la am néeg, maa ngi fépp.
Ci lan lañ la mën a xaar, ci lan ngay waaj?
Waaw, instant yi ñu toll nii ñu ngi doon door ay sketch sama ak Mbay muy kooru nugum nugum, mais instant yi ñu wax nii maa ngi am série boo xam ne seen bés maa ngi ko door a wax nag ci site. C'est la première fois ma toog wax ko fii, ndax ñu bare bare ñu ngi ma doon xaar ci yu bari, mais mën na maa wax ñëpp ñu xaar Cheikh Abdou ci série seen bés, nouvelle série bu bees la war a daw 2STV après koor, incha Allah rabbi.
Nugum nugum.
Nugum nugum nekk ngay ngay jaag forox lay ji ak série yi ak lu bees tàq. À bientôt, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëf.
Maa ngi kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup sama xarit.